Li nga xam mooy navire de pêche ñu autorisé Sénégal, en tout cas am na liste bu ñu fësal, mu bokk ci 32 navires yoo xam ne nationaux la, ak 17 yoo xamante ni navire étranger la, deux navires semence. Kon noonu lañ ko daal di xam ne ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw Khalifa, muy loo xam ne nii xëy na daawuñ ko gis pour ñuy publier ak sàkku transparence, te mooy leeral goo xamante ni dina ci am ci li nga xamante ne nii mooy ci géej gi. Khalifa, gis nga am na ci benn kii boo xam ne documentaire boo koy seetaan, am na ci benn bateau buy napp ci suñu géej gi, suy napp bu sànnee kiiwam bi bu koy xëccaat, daanaka loolu ni muy xottee ndox mi day këpp yeneen gaal. Moo tax des fois nga gis ñu naan gaal gi am na ñu dem géej réer, am na ñu dem gisuñu leen ak yu ni demee. Xëy na la leen di sànq ci biir géej gi sax, soo demee xeet yu mel noonu ci lay bokk. Te it après kenn du ko xam, kenn du ko contrôler. Beneen bi ci des, da ngay waxtaan ak ñenn ci ay marins, ñu ni la pourquoi pas nga gis koo xam ne day napp foo xam ni illégal, ni mu fay nappee da lay leer yow en tant que marin, kii moo lay liggéeyloo, li muy def légalul, mais day jékki-jékki daal di accélérer leen ni leen génn leen zone bi. Nis tuut ñu jékki-jékki gis marine bi ñëw fa, kan moo koy informer? Mu leer la ni maam lobby yi mi ngi ci biir loo xam ne nii daanaka dafa jéggi dayoo, ñoo xamante ne nii ñoom ñiy def lu jaaduwul ci biir géej gi, am na ñu leen nekkal ci biti, am na ñu leen nekkaloon ci kaw ba na muy àggee ci kaw ba ñuy mën a jot ci yenn kayit yi leen di permettre. Khalifa nag, kon li décision bi président jël ci ñu dakkal lépp lu jëm ci wàllu littoral bi, ci tabax ak yu ni demee ci wàllu këyit, ba mu lijjanti li muy lijjanti, lu ni mel lañ koy ñaan ci licence de pêche yi. Te it yoon woowu la ci jël, xam yan ñoo ci bateau prête-nom yi, ay sénégalais yor leen di liggéeyloo ay sénégalais, nga jàpp ne ay sénégalais ko moom, fekk or ko ay étranger ko moom.
Ba di use sénégalais.
Di usaat sénégalais yi. Te am na beneen système bu ñuy def ci biir boo xam ne Ghana soo fa nappee lu toll ci 10 000 tonnes, danaan la 7000 tonnes yëpp ci réew mi nga koy jaayee. Du génn. Léegi nag dañuy dem a dem a dem ba àgg ci 3000 tonnes ya ngay génne, ñoom doyatu leen woon, ñoom étranger yi. Usines yañ ko doon transformé dañuy ñëw implanté ko ci dëkk ba. Suñ ko transformé ba pare, paqueté mu dem. Ba tey dañuy won waa dëkk ba ni du ngeen ko jariñoo, dinañ ko yóbbu. Loolu yëpp nag day doon ay méthodes yoo xam ne tubaab yi donc dañ koy exploiter li nga xam ne mooy suñuy ressource. Mais bu dee géej gi nag Khalifa, repos biologie maritime moom mënta ñàkk, ndax géej gi foog ñu am ay pàcc yoo xam ni jën yi fa ñuy làqatu pour mën a nen jur produire, ñu noppal leen, ñu am benn lu ñuy produire, parce que ñoom dañuy boole seen mbaal yi sànni napp ba napp lu ñu soxlawul. Suñu paree ni ñu koy tuuraatee ci géej gi, gars yi buñ la ci jox ay exemple di la ko wan. Sànni bi ñuy sànniwaat ci géej gi, loolu après day rey yeneen jën, parce que day yàq zone boobu, jën yi di daw. Mooy waral des fois ñuy ñàkk jën, dem ay zones yu bari du ñu mën a am ay jën, ñoom mool yi nga xam ne dañuy napp. Lu am solo la daal Khalifa, mais tamit na ci dem jusqu'au bout ba bépp licence bu ci jaarul yoon, ñu jubbantiwaat ko. Ku ci am taw waroo ci woon a am, ñu récupérer ko. Ku ci daawul fay taxe, ñu fay loolee taxe, wa illaa ñu teg lay daan. Ku fi nekkoon ci nekk fi nekkin illégal tamit, ñu fexe ba jëlee la fi, wa illaa ñu régulariser la. Beneen bi ci des mooy ñoom bateau étranger yooyu wala ñoom bateau yi nga xam ne ay bateau national lañ tamit, exploitation bi ñuy def ñi nga xam ne ñooy nappkat yi ñuy liggéeyloo ci biir bateau yi, ñu li état bi maa ngi ñaan mu contrôler ko, xool
ko. Surtout. Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, 132 navires yoo xamante ni nationaux la ak 17 yoo xam ni étranger la, comme ni ñu ko xa.